Di wax ne taxawaay yi rafet na. Ñun amuñu seen fay. Sénégal yëpp ñoo jooy Aïda. Ñun sax rangañ dafa kii rek neexula téye, waaye ñun ku ñëpp a jooyal waroo jooy, te ñëpp ñu jooyal. Aïda dafa diis si ñun, di xale bu am yar, am diine. Bi mu ñëwee fii ba léegi xamaluñu ko dara la du dem école, dem xadara, dem wasifa ji. Loolu moo tax affaire bi mu ñëwee dal si ñun, ñu ñëwee dal si ñun, ñu am dogal gëm Yàlla bu baax, di xam ne Yàlla rek la, li Yàlla donga moo ko man. Ñu teg fi Yàlla rek, di ko ñaanal Yàlla na xippee àjjana, Yàlla bu ko cet jiitu. Aïda, Yàlla bu ko cet jiitu. Aïda, Yàlla bu ko cet jiitu. Dénk nañu ko suñu maam Seydi Hadji Malick Sy, mi nga xamante ne maama ma ko dalal fii si Yoff, kër Seydi Hadji Malick gële.